Suñu télé yu ndaw yi lañuy toog fi ñuy toog, mbir mi Yàlla di koy yóbbu si continent bu nekk, muy egg fu nekk, daaw bi di dugg ci kër yi, di caw xale yi, xale yi di yeewu. Incha Allahu rabbi, bi iznillahi taala, dañuy leeral dëgg Yàlla bi, te dañ koy leerale ci waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi fekk Yàlla jëlewuñu fi, bi iznillahi taala, du dakk. Yàlla bu ñu fi jëlee, Yàlla dinañu remplacer ñeneen ñu nga xam ne si ni tey ñoo ñuy gën a jàng, ñoo ñuy gën a am fit, ñoo ñuy gën a dëgër, ñoo ñuy gën a ñeme, ñoo ñuy ëpp li nga xam ne si ni tey mooy technologie. Te dañuy jàllale waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dajji seen waxu mag yi, di dajji li nga xam ne si ni tey mooy caaxaan, di saxal dëgg. Naam, bismillah ustaz, ñu tàmbali.
Barakallahu fiik. Numéro bi, numéro chambre bi ñoo ko def bii. Ah, cinq, ok. Ci suuf waaw. Ok, aywa, ñu tàmbale ci kii. Bismillah.
Mais sa wax bi dese na leer de.
Xaaral, xaaral, waa ma yokk ci volume ordinateur bi. Voilà.
Soo bëggee mën naa teg vidéo yi, yor naa ko, envoyé woon.
Ok, joxe.
Dama la wax ci départ ne la Cheikh Ba yeneen Serigne Touba, yeneen tubee ko jox ndigal ci tarixa tijaan yi. Loolu laa la wax ci départ. Ma ne la nag yeneen bi am na droit joxe tarixa tijaan, moom am na droit joxe ko. Nga ne lu tax mu am droit joxe ko te may ko Cheikh Tidiane? Man la mayut ko Cheikh Tidiane, mayut ko ko, daf ko koo jox. Ni mu ko ko joxee ndigal nag, mën na cee jox ndigal keneen. Man la nag ndigal tariqa tijaan bi, bu ñu nee tijaan, li ma jublu ci Serigne Touba tijaan la, mooy li Baye Niass tontu, parce que man Baye laay topp. Baye moo ne tijaan yetu mooy astaghfirullah, mooy salaatu ala nabi, mooy laa ilaha illallah, te Serigne Touba ci loolu la nekkoon, mosu koo baax. Kon baatab tijaan yetu.
Ok, ñu taxaw fii.
Loolu itam yeneen
Ñu taxaw fii. Serigne Touba, yonente bi moo ko jox.
Ne la après nga toog, après ma teg vidéo yi, dégg nga.
Ok, nga teg ko, ah, ok.
Incha Allah, naam.
Yonente bi salaa salaam moo jox Serigne Touba tariixay murit. Bon, moom nee na Serigne Touba tijaan la woon. Serigne Touba musul jógee ci tijaanisme. Serigne Touba mësul jóge ci tijaanisme. Ba li ñuy wax sax dafa créer tariixa murit, maanaam pour nga indi lu feeñ ci mbindam ci loolu doo ko gis. Maanaam musul tariixa wirdu bu mu doon jël, wirdu tijaan bu mu doon jël, musu koo bàyyi. La tijaan yi daan doxalee musu koo bàyyi. Lépp la tijaan yi daan doxalee, Sëñ Touba musu koo bàyyi. Loolu benn la. Loolu mu ñu indil preuve bu leer ne Sëñ Touba bàyyi na tariixa tijaan, bàyyiwu ko. Ñoom seen jamono ñaari tariixa yi ñoo fësoon, ñaar seen jamono, qaadiriya ak tijaaniya. Loolu kese fa nekkoon. Jamono Sëñ Touba amul woon murit comme ni ngay déggee murit, kii murit la, déedéet. Imma tijaan nga, imma qaadir nga. Ñaari moom moo amoon jamono Sëñ Touba. Sëñ Touba Cheikh Tidiane la toppoon, bind na ko ci ay xasiidaam lu dul jeex, naan ak tijaan yi di dellu Cheikh Tidiane, naan sama wasilab Cheikh Tidiane. Loolu da ko bind ci xasida bi dul jeex. Bind na ci xasida bi dul jeex ni moom mazhab imam Malik la doon topp, waaye ci suluk ñoom Tijaan, Cheikh Tidiane la doon topp. Loolu réeréwu ko. Ñoom ñëpp ay taalibe Umar Fuuti lañ. Su ma nee ay taalibe Umar Fuuti lañ, bépp sëriñ bu ñëw ci Sénégal, sa bépp mbind, imma ay woy yi nga tëgg la wala imma ay baytu, lu ci ëpp da ngay dem ci rimaax bu Umar Fuuti nga tëggaat ko. Même Masaalikul Jinaan bii ñuy wax wala Tazawudu Sixaar bii ñuy wax, Sëñ Tuubaa mu ngi ko jëlee ci benn waaye bu ñuy wax day ad Daymaani, yaakaar naa benn Mauritanien. Benn Mauritanien la jël benn téeréem bu mu bind, mu jël ko tëggaat ko ay woy. Mag ñi moom ñaar yi mënoon nañ ko, mag ñi ñaar yi xamoon nañ ko. Alquran dañ ko daan mokkal, arab xamoon nañ ko, ndax jamono jooju Mauritanie ak Sénégal da nga daan dañ daan demalante dikkalante, dañoo déggoon arab. Waaye ñaar yi tamit dañ koo réere. Xadis dañ ko réere, aqida dañ ko réere. Moo tax Baye Niass bëri na ci ay mbindam, soo demee ay xadis daif, mawdu kese nga fay fekk. Baye Niass bu demee ba naan aarifuuni qabla an taabuduni, ne xadis la, xadisul qudsi, wala woon ni kooku gàttañ la loolu ci xadis. Xadis bi nga xam ni amul chaîne ba ci yonente bi, xadis bi nga xam ni mawdu, doo ko fekk ci benn téere xadis. Mboolem kutubul xadis yi nga xam daa am chaîne ba ci yonente bi, Doo fekk xam leen ma balaa ngeen may jaamu. Baay Ñas da koy sukk na Yàlla nee na, te daan Yàlla nee na. Loolu moo ci garaaw. Kenn moo ci tare woon ci ñoom muy Alaaji Malik Kifaayatu Raaxibiin. Soo koy liir da ngay sentir ni bon am na delluwaay téere xadis yi, amoon na ci tuuti. Moom dina tudd xadis sax ba tudd ay téere xadis yu raar, ne la Sharxu Sunna bu Bagawi, ne la at Tabaraani ci dellu téere boo xam ni wax dëgg fa Yàlla buñ ciy segg, buñ ko mënoon segg tuuti mënoon na ci am njëriñ, parce que dafa dem Màkk ñëwaat liir fa ay téere yoo xamante ni nekkul woon Sénégal. Bu mu ñëwaatee mu bind Kifaayatu Raaxibiin, radd gaa yi ne leen yéen da ngeen di dof dof, dem leen jaamu ji Yàlla. Seen baat yi nii ngeen di woote maqaamay xut bi yaag maqaamay damay àgg ci Yàlla ak li ma leen def, mu ne da ngeen di caaxaan dong. Ci la bindee Kifaayatu Raaxibiin, leeral ne sharia ak xaqiqa kenn mënu koo taqale, naan am na fu may àgg, dégg-dégg la ak martaba, lépp mu dajji ko teg ko fële. Moo ci tane parce que moom lu tax mu tane mooy moom dem na gëstu xadis, dem na xool lenn ci xadis. Sëriñu Tuuba amul fenn fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee tariixa, loolu wérut, loolu ay sos la. Moom sax gis ma ko ci mbindam wax ko, loolu ay sos la. Sëriñ Tuuba, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul dajeek moom ba di ko jox tariixa. Yàlla mënul ŋàññi tariixa di contradiction, Yàlla mënul contradiction, Yàlla dañuy dàq ci moom bépp xeetu contradiction. Walillahi almathalul aala, Yàlla ku mat sëkk la, ay jikkoom daa mat. Nit ku matadi mooy contradiction. Dañ naan nit ki dafa matadi, day contradiction rek. Kuy contradiction sax nit ñi duñ la bëgg, dañ lay jàppee ku manqué. Yàlla naka lay ŋàññee tariixa? Yàlla mu ne wala tattabiu subula wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabiu subula, bu leen topp tariixa yi. Yàlla dafa indi benn benn ne toppal benn. Wa anna hada siraati mustaqiman, lii mooy sama yoon bu jub bi, bii benn benn, mu ne topp leen ko. Mu ne wala tattabiu subula, ba mu teree nag ñu topp la indi pluriel tariixa yi. Comme benn boobu mooy ban? Benn bu wax nañ ko topp mooy ban? Mooy Alxuraan ak sunna. Mu ne wala tattabiu subula, bu leen topp ñàll yi, tariixa yi. Comme Yàlla daa ŋàññi tariixa. Yàlla borom subhaanahu wa taala mënul ŋàññi tariixa tourné waat na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxal diw tariixa. Comme Yàlla dafa contradiction de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënul ŋàññi tariixa tourné di joxe tariixa. Yonent bi moo njëkk a ŋàññi tariixa. Innahu man yaish minkum fa sa yara ixtilaafan kathira, ku dund ci yéen lu yàgg dina gis ay tariixa yu bari. Yonent sallallahu alayhi wasallam ŋàññi tariixa, mu ne sa taftariqu hadihi al umma ala 72 firqa. Mu ne julli ñi dañuy tàqalikoo ba 72 tariixa, mu ne yëpp safara lañ jëm. Naka la Yàlla di waxee ni, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ni 71 tariixa safara lañ jëm, ba pare tourné loolu mu ne safara la jëm, tourné jox ko keneen ne yow lii di yóbbee safara 73, bon 73. Naka lay waxee ni julli ji dañuy tàqalikoo ba 73 parti, mu ne 72 yëpp safara lañ jëm, ba pare benn ci 72 yooyu mu ne ko am jëlal benn tarixa bu lay yóbbu safara. Mais loolu naka la mën a nekkee? Te tarixa bi kii ne yonente bi moo ko jox tarixa bi, xool ko, soo ko xoolee am na si ay mbir yoo xam ne la chèque boo ko gëmee da lay yóbbu safara. Soo gëmee ni moom moo yor ruuwu jaam bi da lay yóbbu safara. Soo gëmee ni kaaba gi toxu na ba doo aji da lay yóbbu safara. Soo gëmee ni Yàlla xamal na ko avant mooy muy sàkk jaam yi, wala xamal na ko jël na ruuwu jaam yi teg na ko ci loxoom, mais da lay yóbbu safara. Yonent salaam naka lay joxee nit lu koy yóbbu safara? Te Yàlla tere tàqali ko, wala tafarraqu wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mu ne bu leen tàqali ko, bu leen créer ay tarixa. Naka la Yàlla di ŋàññee créer tarixa, tourné ne ko am yow jëlal tarixa yi sàngam? Loolu mënul nekk. Comme sos yi njëkk yi moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul jox tarixa kii nga xamante ni moom mooy Serigne Touba tarixa murit. Loolu wérut, waa ji day sos. Naam, xaaral ma àggali bii Yunus parce que dama ko posoon quoi. Barakallahu fikum ci tapotage ak yooyu. Léegi ñu àggale.
Naam.
Mu ne niki noonu aso ñu àggale.
Ko ci jox ndigal. Loola amul dara loo xam ne ni dana ñàkk leer ci nit. Muy benn.
Ñaareel bi ci tegee, ma ne la nag yenentu bi bu joxee Seexu Tijaan tariqa bi, tënkal ko ko, Cheikh Tidiane nekk ci tariqa bi, Cheikh Tidiane teg ay sartaam. Amul benn hadis, benn hadis wala benn aya alquran bu lay aaye ne la bul dem siyaare ji wali Yàlla sangam, bul dem siyaare ji nit sangam, loolu amul. Balaa ñu woon a dikk ci waxu Seexu Tijaan, subaa dañuy dikk ci alquran, ndax alquran amul, loolu amul ci alquran. Amul kenn ku mën a bind indi benn aaya bu tere ñu dem siyaare ji nitu Yàlla, amul. Amul benn hadis bu tere ñu dem siyaare ji nitu Yàlla, loolu amul. Kon Seexu Tijaan ay sartaam la teg. Ma ne al muslimuuna ala surutihim. Cheikh Tidiane moo teg sartaam ne sama tariqa bi ku koy jël, bul siyaare beneen sëriñ, bul sëriñ kaab.
Ok.
Mais moom dafa dajji sëriñam te dafa dajji sëriñam si kaw live bi te yëgu ko.
Te yëgu ko, dafa dajji sëriñam te yëgu ko.
Naam, dikkal ñëwal.
Léegi ñoom balaa may dee rek ñu ne la sànq dama ko fàtte, ñu ne la tarixa mooy astaghfirullah, mooy subhanallah, mooy laa ilaha illallah, mooy allahu akbar. Ñoom loolu la ñuy wax. Ok, ndax yonent bi si jamonoom astaghfirullah amoon na? Amoon na. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara wa ma kaana allahu yuazibahum wa hum wa anta fihim wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfirun. Yàlla du leen mbugal te am na si ñoom ñuy wax astaghfirullah. Yonent salaa ci jamonoom la wax ni ku xëy na wax astaghfirullah ñaata wa atubu ilayhi 100 fois. Ci jamonoom la ñuy jàngal sayyidul istighfar: allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa ahdika mastataatu a'udhu bika min sharri ma sana'tu ila axirihi. Ci jamonoom la ñuy jàngal allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ci jamonoom la ñuy jàngal astaghfirullahu alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Moo tax mbokk yi bàyyi leen xel, ñeenti istighfar doomu aadama war na ko saxoo saa yu xëyee. Bu koy def njëggalu bàkkaar moom ci at boobu moom day am njëggalu bàkkaar. Ñetti istighfar ni da ko war a saxoo ba ñeent. Bu si njëkk mooy sayyidul istighfar: allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka ila axirihi. Ñaareel bi moom mooy allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaxfiru zunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni. Ñetteel bu ci am gën a am solo, astaghfirullahu alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ñeenteel bi astaghfirullah di ko def 100 fois suba ak ngoon. Façon istighfar yi doomu aadama da cee war a bàyyi xel, léeg-léeg da koy xeeb, waaye li mën a nekk sabab ci li nga xamante ni moom mooy duggam aljanna, comme di ko Ibnul Qayyim rahimahullah waxee ci Madaariju as-Saalikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam, lii yonente bi jàngal na ko ci jamonoom. Tey est-ce que yonente bi salaam tuddee na ko tarixa? Yéen tarixa da ngeen indi, cheikh moo indi yoon. Waaw, ñu laaj leen seen dalil ci yoon boobu, nga ne mooy astaghfirullah. Ah, astaghfirullah amul woon ci jamono yonente bi. Yii ma lay wax ni yii nekkul xeetu astaghfirullah. Est-ce que tuddee na ko tarixa tijaan? Jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam asalaatu ala nabi amoon na wala déet? Amoon na. Kayfa nusalli alayka? Bu ko Ibnu Mas'ud laajee kayfa nusalli alayka, mu ne quulu allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Mu ne man salla alayya salatan waxida salla allahu alayhi biha ashra. Ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukk, n'est-ce pas? Yonente bi wax na lool. Léegi est-ce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam jamonoom tuddee na ko tarixa? Laa ilaha illallah amoon na ci jamono yonente bi? Amoon na. Yonente sallallahu alayhi wasallam ku wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir, nga ko 100 fois, dañ lay jéggal say bàkkaar bu tolloon ni géej, te kenn du am yool bi nga am, kenn du gën li nga def, amul lenn lu ko gën lu dul ko def na mel ni yow wala mu def lu ko raw. Jàngal da ko ci jamono. Est-ce que yoonu salaam tuddee na ko tariixa? Déedéet. Léegi da ngeen di caaxaan, da ngeen di fekk loo xam ni mu ngi ci Alxuraan ak sunna, ngeen ne loolu moom mooy tariixa, mel ni loolu lu bees la, mais loolu beesul. Yéen da ngeen di indi lu bees, da ngeen indi ab tariixa, ngeen jël benn wird spécial boo xam ni moom ngeen di wird, ok, ba pare ka moom tariixa bi nekku tënku ci moom, warul tënku ci keneen. Ana diine boo xamante ne da nga naan diine bi Boo tënkoo ci kii waroo tënku ci keneen. Loolu kenn kese la, bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente sallallahu alayhi wa sallam kese mooy koo xam ne boo tënkoo ci yoonam amoo droit bàyyi ko fa tënku ci beneen hadiyu bu bokkut ak hadiyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yéen ci seen laazimu wax nee ngeen ku tënku ci tarixa cheikh, bu mu tënku ci yoonu ci ngiiru imam Malik, bu mu tënku ci ngiiru Shafi, bu mu tënku ci ngiiru Abu Hanifa, bu mu tënku ci ngiiru imam Ahmad. Ndax ñoom xamuñu loolu. Loolu cheikh indi ñoom xamuñu ko. Li mooy njëkk a wane caaxaanu tarixay tijaan. Li mooy njëkk a wane ni cheikh lu mu indi ay caaxaan la, tarixam bi ay caaxaan la. Loo xam ne ñu ne yow boo ko toppee waroo topp keneen, waroo jël keneen. Mu ne Cheikh Tidiane moo teg ay chartam ne al muslimuuna ala shurutihim, déggal caaxaan yi. Nee na julli ñi ak lu ñu chartante. Cheikh Tidiane kan nga chartante? Kan? Xanaa Aliul Xaraazim daa chartante ak Aboubacar, daa chartante ak Omar, daa chartante ak Ousmane, daa chartante ak Ali. Jaamu Yàlla kenn moo ci chartante, kenn moo ci joxe charte. Jaamu Yàlla kenn dong la, mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax laysa al musharri, fal musharri huwa Allah, lakin an tariqi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Charial ci diina yonente bi moo koy def, waaye da koy jaarale ci Yàlla moo koy def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul droit sax di charial nii, Yàlla moo koy digal mu charia. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yàlla moo ko digal. Ah, jazakallah xeer, gaaw na de. Yàlla borom subhanahu wa taala moo ko digal. Ok, léegi cheikh boobu nee na cheikh bu tegee charia, bu tegee ay charte ci tarixa bi, mu ngi koy tegtaloo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al muslimuuna ala shurutihim, julli ñu ak lu ñu chartante, dañ cee war a tënku. Cheikh ban julli la chartante? Chartante ci ñënd ak njaay ak chartante ci mbiru àdduna loo xam ni nekkul ci diine. Tey su ma chartante ak yéen ne nii lañu war a doxalee, su ma ñëwee ma daal di koy charte boobu, ma daal di koy teggi, ma daal di koy dindi, su boobaa mun naa dugg ci xadis bi su fekkee charte bi xaraamul. Surtout nag charte bu xaraam muy bida. Yonent salaa sallam nee na kullu chartin, dañ koy askale yonente bi xadis bi, waaye nag am na ñu koy askale aussi ci saxaaba yi. Lu gën a wër mooy ci salafu saalih ñoo ko doon wax, dañ cee dëppoo di ko wax. Kullu chartin laysa fi kitaabillah fa huwa baatilun. Bépp charte bu nekkul ci téere Yàlla bi baatil. Ah, ndax Yàlla ŋàññiwul bidaa? Yàlla ko ŋàññi. Qul hal unabbiukum bil axsarina amala alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Kaama xibaar leen ñu gën a réer, ñu gën a sànk mooy ñan? Ñuy jëfe ay bidaa ba pare jàpp ne ñoom ñu ngi def lu baax. Comme charte bu ana charte, comme bidaa du charte bu baax. Charte boo xam ne boo ko tegee charte bi bidaa la, charte boobu baaxul. Ñaare bi mooy nee na julli ñi ak lu ñu chartante. Lan la ñu chartante? Cheikh Tidiane ba muy charte tarixa bi, ban jullit la ci chartante? Ban jullit à part Alil Xarazim bi ne, à part Alil Xarazim bi ne Cheikh ne ma benn nit la chartante muy Alil Xarazim. Charte tarixa Tijaan kan la ko jox? Kan moo ko chartante? Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shafii, yonente bi, Abu Bakar, Omar, Ousmane, saxaaba yi. Comme gis nga tappale ñii mu ngi layal Cheikh Tidiane di moom charte bi, tarixa bi da koo charta, dafa teg ay charte, charte yooyu kenn waru ko wuute. Dem jëli xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan ah julli ñi ak lu ñu dëppoo. Kan la dëppoo? Ah, Yunus dafa dëppoo ak yow. Ah, Cheikh Ibrahim, ah Cheikh daa dëppoo ak yow, daa daan mbooloo mi.
Te nekkul jinne yi la dëppool.
Mbooloo mi.
Cheikh dëppoo la kenn, Cheikh daa tiit, daa tiit ci nelaw.
Gën naa naan genre caay nii rek, gën naa naan.
Cheikh bi sànq li nga wax loolu xadis bu wér la, mi ngi ci Buxaari. Continue naam.
Xadis bi ci Buxaari, ah, kullu sharti laysa fi kitaabillah, naam.
Xadis yaa Aïcha.
Bépp charte bu dekkul ci téere Yàlla bi marduud. Bidaa, bidaa, bidaa lu ñuy delloo la, bidaa lu ñuy delloo la. Bon, bugguma gëm loolu nag. Am na ñu naan ma yenn mbokk yi dañuy dal ci kaw sa waay pour sa waay mën a dal ci man. Bon, damay rafet njort loolu.
Damay rafet njort rek ci loolu quoi, ne loolu xëy na mbokk yi voilà dañoo fiir ci sunna, sunna la ñuy tontul. Loolu laay rafet njort quoi. Voilà, Yàlla nag moo xam yéene yi, mais damay rafet njort.
Continuer li ngay leeral.
Naam.
Dugg si
Léegi non, dama gis waa ji di ko répété quoi. Léegi loolu noonu tey wax ji mu wax, wax bu yàqu la boo xam ne tegul fenn. Cheikh chartantewu ko ak kenn. Cheikh dafa sosal Yàlla ak yonentaam. Daa xëy, xaw ma nan la fa demee, xaw ma jinne moo ñëw ci moom. Jinne mun na ñëw ci moom nag, ah, ne ko maa yonente bi. Yonente bi dañ ne mënoo koo gis ci gént, mais su fekkee yàq sa, fekkee yàq sa la, nit mën na ñëw yàq sa tan ñëw ne la maa yonente bi, loolu mën na nekk. Loolu xadis dàq ko de, xadis dàqul loolu. Xadis lu mu dàq moom mooy lan? Gént, ne boo géntee yonente bi ci melokaanam moom nga gént. Mais xadis dàqul ni nit bu ñëw ci nit fekk du gént ne ko maa yonente bi, loolu mën na nekk. Cheikh nag jàpp naa ni amaana loolu la, parce que jinne da ko naan def, jinne dañ koy def. Ñoom Ibnu Arabi yi, ñoom Xallaaj yu mel noonu daf leen daan dal bu ñuy xëyee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam la. Ko wax yi ay waxu kasaw kasaw la yoo xamante ni taxawul fenn. Cheikh daa war a tënku ci charte yonente bi, amul beneen charte bu mu ñuy jox, amuñu beneen charte bu ñu Cheikh di jox. Yoonu saa sa lu mu ñu jox doy nañu. Ibnu Mas'ud nee na ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufiitum. Topp leen Yàlla ak yonentaam te bu leen sos ay bida, am ngeen lu leen doy. Yéen am ngeen lu leen doy, Yàlla am ngeen alquran ak sunna. Dañoo soxla Cheikh bu ñu jox ay charte tarixa lu ñu koy doye. Alaa hal ballaxtu? Yonent salaa sallam wax saxaaba yi, alaa hal ballaxtu? Ñu ne ko naam, mu ne allahumma ashhad, Yàlla seedal. Dañoo soxla leneen, dañoo soxla charte cheikh. Loolu tey moo tax Ibnu Mas'ud mu ne qad kufiitum faqad kufiitum, am ngeen lu leen doy, alxuraan sunna doy na leen. Loo leen dem di wuti ay cheikh, charte cheikh la leen di jëriñ lu dul coono rek. Dangay gis ko xam day wérd ba bëti buqiiku sa waay di la xool mel ni ku surmone, ku manqué nelaw. Lu la ko teg dara tegu la ko. Yàlla mu ne ida nudiya li salaa min yawmil juma fasaw wa ida qudiyati salaa, mu ne fantashiru fil ard la Yàlla wax. Bu leen jullee pare dellu leen ci liggéeyukaay ba. Xoolal coono bu la cheikh teg. Non, da ngaa war a toog jawharatul kamal, desal ci jàkka ji, wëral mbalaan li, wër leen ko, voilà, nekk fa di dóor, di per, di wird. Ku la ko teg wala ku bàyyi bi daa bàyyi sunna. Xoolal boo jullee.
Mais gars yi Cheikh bi, gars yi dañoo gëm ne buñ nekkee di jàng Jawharatul Kamal, buñ fa toogee dañuy gis yonent bi, saxaaba yi dañuy ñëw teew, moo tax gars yi di si rey seen bopp de.
Ah ndeysaan, yonente boo dul gis.
Waaw, yonent boo xam doo ko mës a gis.
Ndeysaan.
Yonentu invisible lay doon.
Ñaata jàkk.
Man dama yaakaaroon ne Imaamu Laay day ñëw, Imaamu Laay la ñuy gis si mbalaan bi quoi, mu ñëw toog.
Ndaw lu ñaaw. Gis nañ lu ñaaw de. Man dama am benn xadis boo xam ne dama ko bëgg a laaj laayee ne ñu wax ma xadis boobu lan lañ ciy wax. Rasul sallam nee na ma min rasulin illa walahu xasanul wajhi wa xasanu sawt. Amul benn yonente lu dul voix bi day neex, kanam gi day nice.
Moo tax ñaari melokaan yëpp jëru ci benn de.
Waaw.
Ñaari melokaan yëpp. Man de waxuma loolu de, man Tijaani laay wax, Tijaani. Kii jawatu kamal dafa am siratika taami asqam, yoon woo xam dafa mat te gën a feebar, lan la koy jullit di doyee? Man question bu bëgg naa ñu leeral ma ko. Siratika taami asqam, yoon woo xam dafa mat te gën a feebar, mi ngi jógee ci saqam, saqam bi firi feebar. Question la pour Tijaani.
Ay naam, ay naam, ay naam. Léegi yonte sax loolu la wax, amul benn yonte bu dul kanam gi day nice, voix bi day nice, voix bu muy jàngee alxuraan day nice. Moo tax ndeysaan am na xadis woon yonte salaa sallam day jàng alxuraan keroog yowmal qiyaam. Loolu xam naa war na neex de. Am na xadis sax yoo xam ne xadis bi turuq ne Yàlla ci boppam day jàng suratu Rahman keroog yowmal qiyaam. Xadis bi am na ay turuq nag yu ko wëral. Yàlla na ci Yàlla boole. Loolu dina yéeme de, subhaanallah, dégg Yàlla buy jàng.
La hawla wala quwwata illa billah. Fekkee su dee si moo lay jaaxal baatam nu mu neexee, wala maahir, wala Ghamidi, wala keneen ak keneen, nga dégg Yàlla ci boppam bi wàccee Alxuraan di jàng, kooku beneen affaire la. Am na wuute nag ci xadis bi, mais yaakaar naa Albani am na yoon yu wóor.
Cheikh bi, xam nga am na aaya bu nekk ci surat Shura. Surat Shura, yaakaar naa mu ngi ci verset numéro 21. Gis nga, borom bi tabaraka wa taala su waxul woon loolu, man duma jàpp mukk ne nit dina toog di teg ay tër ci diine, maanaam di indi ay yoon ci biir diine. Su borom dana am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah. Gis nga loolu, aaya bi su ma ci taxawee, maanaam su ko Yàlla waxul woon, jàpp ma ne nit dina am fit ak sañ-sañ buy tax mu dem tër ay mbir ci diine, indi du woo ci nit ñi, woo ci nit ñi. Waaye comme borom bee ko wax, loolu dafay tekki ne am na nit ñoo xam ne seen yitte dëgg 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 mooy xar ay yoon ci biir diine, mooy rabbu ay mbir ci biir diine, mooy indi ay mbir ci diine ba pare woote jëme ci. Te bokk na ci mbir yi gën a, maanaam bu doon lislaam day sonn, ma ne bokk na ci mbir yi gën a sonal lislaam mooy ay mbir yoo xam ne dañ ko indi ci biir woote ay nit ne ci. Li ci gën a garaaw nag mooy léeg-léeg da ngay gis ay kilifa, ay nit ñoo xam ne ki jàngul mën na xool nit ki jàpp ne kii moom mënta nekk ci njuumte. Man dafa am benn bés may waxtaan ak sama waajur wu góor laa wax, sama waajur wu góor, ñu toog di waxtaan benn xew-xew ci xew-xewu diine yi am ci réew mi, maanaam màggal la woon, màggal moo am. Suñu waa kër yëpp presque ñu baree bari bari bari, waa quartier beeg waa koñ beeg ñëpp dem. Man ma xam ne góor gi moo nar a des kër ga te daa nar a wéet, ma dawal sama oto jóge Ndakaaru ñëw toog fi ak moom, di ko attaayaal, di bës ay tànkam ak yooyu, bu soxlawee comme yónni mu yónni ma, ma dem ñëw. Ñu toog di waxtaan ba mu yàgg, xamu lu mu def daal, xamu lu mu doon def rek ba posé ma question ne ma: "Lu tax yow dooy dem ci mbir yi? Maanaam yow dooy dem gàmmu, dooy dem màggal, yooyu daal doo ci dem." Boobu sax laay gën a maanaam loolu xaw na yàgg sax, ndax boobu jàpp naa ne maanaam maa ngi doon boog a yaakaar naa maa ngi doon voilà doog a pare ci yenn mbir yi, voilà, pour bañ a préciser daal. Bi ma waxee loolu ma reetaan, ma bañ a tontu, ma bañ a tontu. Mu insisté waat question bi, ma commencé tontu nag, commencé di ko indil yenn xadis yi nga xam ne xadis yu yomb la sax. Xadis bi yonent bi naan xeet wi dinañu sedd, dinañu xàjjale ko ci nangami xaaj, xaaj yëpp dañuy dem sawara ba mu des benn xaaj. Xaaj bi des mooy xaaj bi nekkoon di dund man li may dund man ak samay saxaaba. Dégg nga, di indi xadis yu mel noonu yëpp. Gis nga, bi ma waxee ba àggal, dafa waat, maanaam dafa tëddoon nii mais dafa jóg toog. Li saxaab bi ne woon kaana mu takki an fa jalas, dafa jóg toog daal di waat ci Yàlla ne ma: "Li nga wax fii yëpp dafa leer naññ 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 naññ, kenn mënu cee dindi dërëm." Moom yàgg mu ne ma: Waaye diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam, man sama xel mënu maa jox ne ñoom ci liñ nekk baaxut de." Maanaam loolu xaw na reelu, mais loolu dal góor gi moo dal ñu bare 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 bare, ñu bare bare bare. Li leen dal mooy dañoo nawloo ay nit, yaakaar ay nit, ñu gëmloo leen ay nit, ëllëg ñu gëmloo leen ay texte. Gis nga, xam nga, man ak yow, Alpha ak Yunus ak yeneen gaañi, li la wutaleeg ñeneen ñi, xam nga lan la? Mooy yow dañ laa yar ci gëmloo la ay texte, maanaam xamal ne la texte yi ñoo gën a am solo keneen ku dul kooku. Xam nga, ñun kulliya biñ jàngee, kii borom mooy docteur Ahmad Lo moo ko jiite. Mais docteur Ahmad Lo moomee sax, maanaam ñun dañ ñoo jàngal ci ne texte yi lañ gën teg, texte yi moo, maanaam texte yi ñoo féete ñëpp kaw, maanaam loolu la ñu jàngal ñun. Léegi nag, alors que ñoom nag dañ leen di jàngal nit ki, nit ki moo ëpp solo lépp. Maanaam yow daal nit ki rek, Moo tax ci seen téere yi da nga fay dem ñu la naan man qaala li cheikhi, man qaala cheikhihi lima lan yuflixa abadan, man qaala cheikhihi lima lan yuflixa abadan. Maanaam ki nga xamante
Xasira fi dunya wal axira.
Luy sa dalil, nee na kooku moom du texe.
Du texe.
Waaw, kooku moom du texe. Xam nga loolu mooy différence bi. Maanaam ñaari point rek laa ci bëggoon ñëw. Ñaari point bu ci jiitu mooy gëmloo bi ñuy gëmloo nit ñi ay nit, maanaam jël nit ñi teg ko ci nit ki ne la kii la, kii moom yow yemal ci kii rek, mbiri ci moom la tàmbalee, ci moom la jeexee. Gëmloo ci ay nit, am nit ñoo xam ne dañuy ñëw di daawa di jëme ci pas-pas boobu. Loolu mooy problème bi. Loolu moo tax nit ki ay mbir yi mën naa leer ci bopp bi. Fi mu ne li ngay wax nii, am na ñoo xam ne sunna si day leer ci ñoom de, waaye seen problème mooy diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam moom déedéet, ñooñu mënuñoo nekk ci réer daal. Loolu moo leen di retenir di leen téyewaat, alors que ñoom dañoo fàtte ne texte yi ñoo ëpp solo ñëpp, texte yi ñoo ëpp solo ñëpp. Da nga fee war a bàyyi ñëpp daal di dellu ci li nga xamante ne nii moom mooy texte yi. Moo tax sunu borom mu ne maa kaana li muminin wala mumina iza qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara. Maanaam ci dimension boobu la jullit war a àgg, dimension boobu ci nga war a àgg. Maanaam yellul maa kaana li muminin, yellul ci benn jullit bu góor ak jullit bu jigéen bu Yàllaa ko yonantam tëree mbir ne jaamoo leen Yàlla nii, lii defe leen ko nii, yow nga ñëw fa di am looy xool mbaa di am looy seet mbaa di am looy tànn, looy jëf mbaa looy bàyyi. Kon foofu la mbir mi jëm. Problème bi ñu am ñun, problème boobu la, mooy xamal, gëmal, gëmloo nit ñi texte yi, delloo leen ci texte yi te dindi leen ci li nga xamante ne nii mooy nit ñi, bañ leen a jokk ci nit ñi. Réew mi nag dañ lay jokk ci nit, gëmloo la nit, yëkkatil la nit. Waaw, loolu mooy problème. Moo tax sunu borom bu wax lu woon am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah. Man dama jàpp mukk ne am na ci doomu aadama bu am fit wu toll ni tër dara ci diine pare di ci woote nit ñi, nit ñi ne ci di ngat ngatee ke ñang-ñangi, te muy coonoy àdduna, te wallahi du leen amal njëriñ àllaaxira. Manta nekk indi ci diine ji lu yonante bu defut ba noppi mu lay amal njëriñ, loolu manta ne. Loolu dafa war a leer bu baax a baax. Maa ngi jégalu de, ci loolu rek laa bëggoon taxawaat tuuti.
Barakallah fiik, am na solo. Jazakallah xeyran ya Cheikh Ibrahim, xayaaka rabbi. Macha Allah. Bintu Muhammad, yow moom yaa ngi job quoi, yaa ngi tracé gars yi. Naam, léegi ñu àggali waa ji. Kii mooy Habib Sy de. Kii xoolal, bàyyi fàttali ko débat yi am WhatsApp. Wallahi phrase bu jub, jumla mufiida ci arab, waa ji mënu koo làq. Moom la Ahmed Cissé invité quoi. Yeah. Ok, ñu àggale. Wala Yunus ma baal nga teg wala baa ma àggali bii quoi.
Lu baax baax, loolu moom waxam la. Sartaam yooyu nag dañ ciy tënku, ñun dañoo tënku ci sart Cheikh Tidiane yi. Waaye bu dee maanaam baatab Tidiane yetu bi ma la wax ne mooy astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, Serigne Touba yeneen tubee ko ci jox ndigal, te loolu dëgg la. Loolu aajowul lu gudd di. Boo ma weddee Serigne Touba ngay weddi, moom moo ko wax. Boo weddee Serigne Touba nag, man su ma yoon new ci. Li ma man mooy leeralal na la mën naa nekk, parce que yenentu ba tey mu ngi joxe. Seexu Tijaan bi ko yenentu yi jox tarixa bi, booba yenentu génn na àdduna ci saayir, te nee na dafa gis yenentu bi yàq satan bila.
Weddi sëñ Touba du bakkaar. Weddi sëñ Touba du bakkaar, du lu rëy, nekkul mbir bu rëy, nekkul mbir bu extraordinaire. Weddi sëñ Touba ak weddi Yunus ak weddi Mouhamad Bachir ñoo yem, nit kese la. Voilà, amul fenn fu ñu waxee ne boo weddee sëñ Touba rek am nga bakkaar wala safar nga jëm, déedéet. Voilà, surtout nag nga weddi sëñ Touba ci loo xam ne du diine. Sëñ Touba su waxee ni Yàlla jox na ko ruuhu jaam yi, da nga koy weddi, da nga koy weddi sànni ko teg ko fële. Su waxee kaaba gi toxu na, da nga koy weddi. Niki noonu su waxee ni yonente bi moo ko jox tarixa, da nga koy weddi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam du jox kenn bidaa. Yonente bi mënul ŋàññi bidaa ba noppi di joxe bidaa, mënul nekk. Yonente bi mënul wax, yonente saa mënul wax ni wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subul, bu leen topp tarixa yi ba noppi ñëw di jox nit tarixa. Comme dañuy weddi Sëriñ Tuubaa, dañ koy weddi teg ko fële, ne ko sa wax ji warut. Waaw, loolu du bàkkaar. Voilà, ay temps li ngeen yoon xëbale mooy sëñ bi soo ko weddee da ngay alkoog, da ngay deew ak da ngay paralysé, da ngay AVC, xaw ma da ngay lafañ. Waaw, yooyu doxatul de. Waaw, yooyu boobu dem ngeen ba comprendre doxatul. Parce que da ngeen gis ay nit ñoo xamante yu ñaaw làmmiñ, lu ne la ñuy wax sëriñ yi, ci la ñuy gën a dund. Doote man ànduma ñu wax lu ñaaw sëriñ, ci la ñuy gën a dund. Voilà, ci la ñuy gën a happy, ci la ñuy gën a day comme day saaga sëriñ tey suba mu xëy dawal kat-kat. Voilà, comme yooyu moom tegul fenn.
Mais cheikh bi, Cheikh Omar Fouti nee na képp ku weddi cheikh du doo dee mukk lu dul da ngay nekk kaafir.
Waaw, loolu wax na ko ci
Ci rima.
Loolu wax na ko ci rima. Wax na ko ci rima. Ay caaxaan la rek. Weddi cheikh kay du dara. Xoolal kii man la bëggoon tooñ de, mais bu mu sax bind.
Man naa ma yenentu na ko jëlal tarixa bi. Serigne Touba nee na dafa gis yenentu, yenentoo ko jox tarixa bi. Gannaaw si bi ci la ko yenentu jox wirde maaxuus. Loolu leer na de Ahmed.
Wirdu maaxuus. Islaahaatu suufiya. Wala seen proverbe yi rek.
Waaw, li waa ji bind nii mooy dëgg.
Seen expression yi ay wirdul maaxuus. Wirdu boo bu nekkul maaxuus lan la? Lu fi wax extraordinaire de. Maaxuus la bëgg wax mooy lu ñu jël. Lu ñu jël arab la. Mooy lu ñu jël. Moom lay garaawal ni loolu day dara. Da nga ko jox mu jël. Wirdu bu ñu jël jox nga ma jël na. Da nga maa jox loo ma jox, da nga ma jox exemple kaas ataay jël na. Loolu lay aaral nii de naan maaxuus. Maaxuus la li nga jël rek. Du dara, du benn mbir. Ñu dem.
Loolu leer na. Leer na nañ Ahmed, ku bëggul mu leer da ngaa kontoor rek, mais leer na. Al muslimuna ala surutim. Yow mii tey Ahmed, sa live bii ku fiy dugg day tënku ci sa sàtta yi. Bu ci tënkuwul nga noq koo génnee, te boo ko fi génnee dina dugg ci beneen live, ndax yow moomoo TikTok bi. Waaye nag yaa moom sa paas bi, yaa moom TikTok bi, yaa moom sa paas bi, paas bi nga ubbi yow yaa ko moom.
Sëñ Habib.
Waaw, loolu mais diine de diine nu noonu. Diine amul kenn ku si joxe charte ku dul Yàlla yonentam. Waaw, sa life mun nga joxe say shurut, mais diine lu dagan ak lu aram, lu dagan ak lu aram amul fenn fuñ koy mën a jëlee lu dul ci Yàlla ak yonentaam. Loolu Yàlla wax ñu topp, wa atiu llaha wa rasulahu in tutiuhu tahtadu, boo ko toppee ngeen jub. Fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi. Comme kenn la ñuy digal ci diine ñaar ñii, taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu baadi, bàyyi naa ci yéen ñaar yoo xam ne boo leen ci jàppee doon réer, alquran ak sunna. Ci diine moom fii la diine du charte bu cheikh di chartante ak ñun. Diine mat na avant cheikh di ñëw, diine mat na avant Serigne Touba di ñëw, diine mat na avant Baye Niass di ñëw. Comme soxlawuñu ci ñoom ay charte bu ñuy jox ci diine ji. Yonente bi leeral na lépp. Serigne Touba mënoo leen muusa ko waane ba jàngiwul. Baye Niass mënoo leen muusa ko waane ba jàngiwul. Umar Fuuti mënoo leen muusa ko waane ba jàngiwul. Alaaji Malik mënoo leen muusa ko waane ba jàngiwul. Baye Laay moom xaw ma jàng na wala jàngul, parce que gisuma leen luy wane ni jàng na. Serigne Touba dafa jàng ci baayam la njëkk a nafare alxuraan, baayam moo ko jàngal.
Non, sëñ Touba dafa mokkal alxuraan avant ñu koy wàccee si yonent bi.
Waaw, seen wax la rek ñoom, seeni tricage yooyu. Film.
Oui, waaw, seen tricage. Nee na sëñ Touba dafa mokkal alxuraan avant ñu koy wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu TFM la ko waxee, bu leer nañ.
Waaw, yooyu affaire de film Jackie Chan yooyu la rek. Sëñ Touba mënoo leen fexe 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 ba jàngul, mënoo leen fexe fexe ba Yàlla sol ko, solu ko dara, dafa jàngi lu mu xam da koo jàngi. Dafa dem jël àlluweem, jël xalimaam jàng, dañ koo jàngal. Dem na Mauritanie sax jàngi. Alaaji Maalik mënoo leen fexe ba jàngul, soluñu ko benn xam-xam, dafa jàng. Baye Ñas xëyul di wax ak Yàlla, dafa dem jàngi. Jàng na ci baayam Ablaye Ñas, jàng na ci neen ak ñeneen, dem na sax ay Soudan, Mauritanie, fu ne jàngi fa, dafa jàngi. Amul kenn ci sëriñ koo xam ne dañu daa toog rek Yàlla sol ko xam-xam, amul. Naan Yàlla moo ko jox wala ko Yàlla jox. Ay waay Samba, léegi daal sëriñ day toog rek sëriñ bi Yàllaa ko jox lii, bu xëy war Yàllaa ko jox. Lan la? Arab la ñuy jàng, alxuraan lu nit ñi jàng la ñuy jàng. Buntu boobu soo ko ubbee ku nekk woote Yàlla jox na ma, su ma xëyoon ne Yàlla moo ma jox, loolu ci mën, di nga ci mën dara.
Te contradiction yi ngeen di def yéen tarixa tijaan, la El Cheikh woote ak la Cheikh Tidiane woote, lan mooy différence bi? Wallahi El Cheikh daa xëy na yonente bi moom a feeñu bisub aljuma, jox ma nangam ak nangam ak nangam. Naafiq yi génn, ñoom Matar Sarr ak ñoom Aboubacar Silla, ñoom Baaba, ku nekk génn, dajjal la, day fen, nangam nangam. Waa léegi Cheikh mi ne yonente bi feeñu na ko, yonente bi moo ko feeñu. El Cheikh na man de yonente bi moo ma feeñu.
Non, naar la moo tax, naar la. Der bu xees moo tax quoi.
Kii naar la. Waaw, kii naar la, kii sénégalais la. Sénégalais bi sax nga gën a xam ka naar bi. Cheikh avant loolu xamoo ko, avant salaatul fatih xamoo ko. Léegi nga mën a ne la Cheikh wax dëgg la, waaye la El Cheikh wax du dëgg. Moom saay-saay la, kàccoor la. El Cheikh saay-saay la, kàccoor la, fenkat la. Waa Cheikh la wax mooy dëgg quoi. Ana différence bi ñoom ñaar? Ñoom ñaar ñëpp kiif kiif lu ñu woote woo benn la. Yonente bi moo ma feeñu.
Bi El Cheikh sax moo tane Cheikh, parce que Cheikh moom li mu sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bari. Ba pare nag ay millions yi millions ñoo ko ci topp ci sos boobu noonu. Li mu sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bari si ay mbir yu nga xam ne si dafa wax ne yonent bi moo ko ko wax, jox ko ko, ay nit yu bari gëm ko ci. Mais El Cheikh ñi ko topp bariwul. El Cheikh tey li mu waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bariwul de, mais Cheikh li mu waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bari, dafa baree baree bare bari, subhanallah. Ba pare teg si ay ngëneel yu nga xam ne si nii tey doomu aadama yi, Cheikh génération par génération la réeral. Imagine Cheikh ba mu juddoo ba léegi, boobu dafa yàgg, ak ba mu génnee àdduna lu yàgg loolu noonu, génération par génération bu ñëw da ngay topp ci tarixa bii nii tey nga gëm ne Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox lii, ak ay El Cheikh mi, ñoom ñaar mënoo leen tëkkale.
Te lu ma si gën a metti nag, man lu ma si gën a metti mooy ñu jógee ne ñun ay naar lañ topp, te ñoom Cheikh lu mu leen jaral, Cheikh lam leen jaral, Cheikh Tidiane naaru algérien. Man de topp naaru Màkk moo ma gënal topp naaru algérien, wax dëgg fa Yàlla. Topp naaru Màkk moo ma gënal topp naaru marocain, bu dee dañuy topp naar rek. Te ñoom bu ñu jógee naan yéen naar yi ngeen di topp, te ñoom Cheikh lépp lu mu leen wax gëm nañ ko. Yow da ngay toog ñu ne la Aboubacar moo wax lii sax, nga ne Aboubacar lu wax ni yonente bi lu wax dëppoo ma ak Aboubacar. Am nga sañ-sañ boobu, am nga sañ-sañ ne masala bi dëppoo ma ceeg Aïcha, am nga sañ-sañ ne masala bi dëppoo ma ceeg Ibnu Umar. Waaye ñoom Tidiane amuñu sañ-sañ ne dëppoo ma ak Cheikh Tidiane. Sañ-sañ boobu amuñu ko. Amoo sañ-sañ yow mi dul Tidiane nga weddi Cheikh. Kon kan moo topp naar? Ibnu Taymiya chaque jour ñu ne ànduñu ak moom. Imam Ahmad chaque jour ma ne fii ànduma ak moom. Ibnu Abdul Wahab chaque jour ma ne fii ànduma ak moom. Albani dinaa ne fii ànduma ak moom. Bun Baas ma ne fii ànduma ak moom. Ibnu Usaymin ma ne fii ànduma ak moom.
Am neen dégg-dégg sa lay bi moo
Waaye yéen Cheikh ànduma ak moom sañoo leen ko wax. Serigne Touba ànduma ak moom sañoo leen ko wax. Imam Malik ànduma ak moom sañoo leen ko wax. Noonu Alaaji Malik sañoo leen ko wax. Ñaseen yi Baye Ñas ànduma ak moom fii sañoo leen ko wax. Booy xaw sa ba mu fi ne Baye Ñas ànduma ak Baye Ñas ci masala bi, dañ ko jàpp dóor ko ba yu bëgg a dee. Mooy Baye Ñas bii nekk ci Ahmed Cissé, mosoon na fi sob soblu rek ba ne xaw ànduma ak Baye Ñas, gars yi dañ koo dóor ba yu bëgg a dee, yóbbu ko ci kanamu sëñ bi ne ko jéggalu. Mu sukk di jéggalu naan soo ma jéggalul man soo ma jéggalee rek laa ubaali, lu ci des laa ubaali.
Rafet waaye wallaahi lay bi du
Daanaan yaa ngi fàttaliku loola. Mu ne man soo ma jéggalee rek lu ci des laa ubaali, sama yoon newatul ci leneen. Boobu tiit.
Booy xaw sax moo tax léegi daa bëgg tarixa boppam de.
Gaa yi da ngay bëgg a dee, Yàlla Yàlla saabul ko.
Boobu soo dafa tiit quoi. Mooy waa ji xees ji nekk ci Ahmed Cissé di lëndël. Xam nga dafa mosoon toog rek dugg ci ay masala daan masala bi mu ne Baye Niass nag ànduma ak moom fii quoi. Gars yi dañ ko fekk xaw ma fan lañ ko fekk, Sacré Cœur xaw ma Nord Foire. Gars yi dañ ko ndullee ndulli ba mu nooy, yóbbu ko ci kanamu sëriñ bi ne ko jéggalul. Mu ne man jéggal ma rek, man soo ma jéggalee lu ci des laa ubaali, sama yoon newatu si. Non, parce que loolu lañ la gëmloo, waroo weddi, waroo weddi Sëñ Tuubaa. Boo tax ku toog di weddi da leen def kaa, da leen di jaaxal. Ku toog di weddi dañ koy saaga, dëkkal ko fu mu dëkkul. Xeex bu dul seen xeex sax ñoom ñoo koy aaji boo jël ko.
Xeex bu wax du seen xeex. Après ñoom ñoo koy aaji boo ci gars yi jël ko. Moo lay wan ni wallahu mustaan. Comme lii ay kàcc la, ñu àggali waa ji. Waa ji nag, bon, mbokki, une heure ñu pare. Ah, laa fi moom 2 heures de temps rek parce que
Waaye nag lay bu rafet la, bu rafetal ko. Maa ngi lay seedeel.
Wallaay li ma wax dëgg la.
Wallahi c'est pas Wallahi, avec toute sincérité et honnêteté, c'est pas vrai.
Ak li ma wax leer.
Parce que benn tijaaniya ajuwul ci def astaghfirullah. Xam nga soo ne bàyyi ngay toog, da ngay lay ci waxi bàyyi rek, mais tijaaniya dëgg dëgg.
Lu tax nga tijaan aajuwut ci loolu?
Léegi ndax da nga bëgg a dëggal ne ku dem wéeru fële di wax astaghfirullah, salaatu fati, lay la la 100 suba ngoon de, kooku tijaan?
Waaw, bu fekkee ne jëlee nga ko ci maanaam fu wér.
Gis nga lii nga bañoon a wax te wax nga ko.
Yenent bi Serigne Touba ci yenent bi la ko jëmee. Waaw, fu wér mooy.
Saa waay nag, saa waay dóor na ko question bu, saa waay dóor na question bu garaaw nag. Saa waay képp na ko quoi. Mooy li ma doon wax sànq rek, parce que laa ilaha illallah fii lañ ko fekk, subhanallah fii lañ ko fekk, allahumma salli wa sallim ala rasulillah avant Cheikh di ñëw fii lañ ko fekk. Léegi noonu loolu loo mën a wax ne loolu tarixa tijaan la, mooy ay tappale, maanaam amul lay, amul lay. Moo tax saa waay fii boobu saa waay képp na ko quoi, muy wër, muy dër, commencé na dër nag.
Loolu xusoosiyee la, Yàlla mën na koo jagleel Serigne Touba. Innal fadla bi yadillaahi yuuti man yasaa. Régal boo gis am na exception, xaw ma ni ñu ko waxee. Ahmed, Serigne Touba li mu wax dëgg la, waxewut ko waxi caaxaan, du bakkan. Yeneen tubee ko jox ndigal ci tariqa tijaan bi, mu téye ko di ko wirda.
Ma ne
Mosu koo bax. Am na ñu ne 8 at la ko téye, waaye mosu koo bax.
Déglu, xaral ma wax la lu leer.
Obsection, ah, règle boo gis nee na am na obsection.
Gis nga wax ju mën a ñëw.
Amul benn règle, amul benn aaya, benn dalil buy wane ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na, wala Yàlla borom bi subhanahu wa taala am na lu muy jox nit ginnaaw bi nga xam ne diina mën na loolu di diine. Loolu amul, du ci alquran, du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine ji gannaaw ba mu matee, Yàlla ne man na al yawma akmaltu. Dama leen xool arab, akmaltu, akmaltu mooy leen akmaltu. Arab daa am ikmal, am itmaam. Akmaltu foo ko utiliser mooy lu fees loo xam ni mënoo toosee dolli leneen. Boo ci dollee leneen day tuuru. Biir bu feesee, boo ci dollee leneen day fër. Loolu mooy akmaltu. Moo tax biir bu feesee ba nga dolli leneen mu fër, dañ naan kamu la la ñuy wax. Atmamtu moom soo ko waxee fees na, waaye mën nga cee dolli leneen mu gën a fees. Mais akmaltu mooy mënoo see dolli leneen. Kaas bi, jëlal kaas bi, jëlal kaas bi nga diw ko ba mu fees. Boo ci dollee leneen rek day tuuru. Bidaa noonu la mel. Kaas bi fees na ba àgg fii, dolli ci ndox, wallahi day tuuru. Moo tax Yàlla utiliser akmaltu. Ibnu Taymiya mu ne moo tax Yàlla utiliser akmaltu te utiliser wul atmamtu lakum diinakum. Maanaam akmaltu la utiliser ci diine, ni'ma xewal gi mu utiliser ko, mu indi atmamtu, parce que atmamtu soo ko waxee ne matal naa xewal gi, mooy xewal day des. Moo tax mu utiliser atmamtu, mais ci diine ji akmaltu, ndax ikmaal moom soo ko waxee mooy lépp lu fees.